Rafetlu ànd bi ak kóolute bi ak télévision Futurs Médias. Léegi léegi ngeen taaxir lu ma ñëw ñu yaatal xabaar yi. Xibaar yi aju ci Magal ak Touba ci aser ji dañu koy doore ak gox yu bëri yoo xam ne amuñu ndox fii ak màggal nag. Xam ngeen ne 3 fan dong moo dox suñu diggante ak moom. Askan wi ñenn ci ñoom di dund ay jafe-jafe. Bokk na ca gox bu ñu naan Touba Guédé boo nekk fii ci Touba Mbacké. Foofee askan wa nee ñu sonn nañ ci ñàkkum ndox. Duñ ci sori, dañ ci ànd ak Pape Fara ñi nga ak Mbaye Diouf ñoon ci defal ab gëstu.
Ñu dox lu ëpp 1 kilomètre, kii yenu siwo ka ca des paan. Lañ dem wut rek moo nekk ndox mu nga xam ni moom la ñuy jëfandikoo, ndax robinet boobu ba léegi daal tëj.
Démb ba tey.
Yow fi nga ko rootee sori na.
Amuñu ndox moom.
Bëgg ngeen ay citerne nag yooyu.
Waaw. Ah, xanaa ñu gis lii rek. Xam ne sonn nañ.
Sori na torop màggal gi. Waaw, sonn naa. Màggal gi sax ñëwagul yow. Ñu commencé root nii.
Da ngeen ñàkk ndox.
Waaw, dañoo ñàkk ndox waa.
Loo leen bëgg léegi?
Ah, xanaa ku ci dimbale rek indi ñu ndox bi.
Lépp benn ayu bés robinet yi benn ndox toqatu ci fii ci Touba Guédé. Askan wi nag di yuuxu wàllu.
Say gan bu ñëwee nga war leen a dala, war leen a jox ñu sangu, war leen a toggal, war leen a jox ñu naan, mënuloo am benn ndox. Xam nga ne loolu moom metti na ci dëkk bu toll ne Touba.
Depuis bërki démb ba tey nag ndox mi dafa ralentir ba ëpp lool. Tey ci suba nag moom dafa daal di jeex. Te xam nga daana dem ba bisu màggal bi sax ñu door cee yëg ak manqué, waaye nii mu dese ay 3 4 jours mu manqué moom, kooku moom c'est la première fois ma door ko gis.
Te Touba li fiy daje ci mbooloo tey, su fekkonte ne woon état bi wala mairie bi am nañ ay initiative am lu jëm ci wàllu visibilité, ñu xool Touba démographiquement nan lay màggee ak nit ñi ni ñuy tuxusee, wàllu ndox mooy priorité bi nga xam ne Touba Mbacké gi moom mooy priorité biñ gën a bëgg, gën koo soxla.
Te sax lii di camion citerne yi saa su ne ñu ngay jaar foofu ca bërëb ba, waaye na ndox moomu du ñëpp a ko jotee. Te jamono ji ñu naan coronavirus ak ñàkkub ndox mun naa jur musiba.
Citerne yi moom ñi ngi duy di jàll, waaye citerne yi tamit xam nga yiñ ci joxe ci dëkk bi ak li ñu bari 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 ci kilifa yi lañ koy jox.
Oto ndox yi da nga koy séen, oto boo ci dem bëgg mu dimbali la, mu du la nangoo faale. Ñu joxe ay numéro, su manqué ndox heure sangam wooteel, duñ la faale, duñ la wuyu.
Coronavirus bi tamit liñ ci digle nga xamee ne ci wàllu set ak wàllu raxasoog yëpp it, ah, bu dajeeg ndox mu manqué, wax dëgg yàlla kooku dana nekk jafe-jafe boo xam ne ah dana ëpp.
Ñàkkub ndox mi nag jamono ji jaaxal na bu baax a baax askanu waa Touba. Te nag 3 fan moom moo des ñu amal màggal gu mag gi. Ñoom ñi di askan wi dëkkee fii ci dëkk bu sell bi, ñuy ñaan nag ñu wut saafara ci ni mu gën a gaawee ndax ñu mën a dal seen gan yi. Dal.
Fara ñi ngi ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Des ba tey ci ndox moom, bu nu sukkandikoo ci kilifa yi OFOR, ñu ne ay coupure d'électricité, maanaam dog-dogi courant, ñoom ñoo am ci ñeent ci ay forage. Waaye itam dana nemmeeku ne benn ci seen conduite fu ndox ma di jaar dafa toj. Loolu nag dinañ ci dellusiwaat ci suñu yeneen jataayu xibaar. Des ba tey mbokk yi ci xibaar yi aju ci màggal gi ak gendarmerie nationale mi wàcc ci dëkk bi ak jumtukaay ya ca war. Ñu indi fi limab doomu aadama, ay liggéeykat yu takk, waaye itam jumtuwaay ya mu bëgg a àndal. Lañ ci bëgg mooy limub doomu aadama yi fiy teew, muy taalibe ak i soppe, lu jëm ca seen kaaraangeek lanu moom ñu gën koo ñoŋal. Ci noonee dañuy teewlu général Jean Baptiste Tine, au commandant bu gendarmerie. Kaddu yi ki ko taataan di Ibrahima Kane, ànd ci ak Yaya Diallo.
Ñaari mission yu gën yu am solo la ñuy doxal fii. Benn bi mooy kaaraange nit ñi, beneen bi mooy surveiller tali yi pour wàññi accident yi. Ren ni ngeen ko gisee dafa am mbas, donc li ñuy wax mesure barrière mooy sol masque yeeg raxas loxo yi, jël température, bañ a jaxasoo. Yooyu dañ ko dafay yokk ci liggéey bi ñu amoon daaw, day yokk ren ba nga xam ne dinañ mën a dugg ci màggal bi ak jàmm, génn ci ak jàmm comme ni ñu ko doon amee année yële yëpp. Mesure barrière yi ñoo ñëpp na ñëpp vraiment ñëpp nañ ko def seen xel, moytu jaxasoo bu métti bi, di sol masque yi, di utiliser gel hydroalcoolique, Ak di jël température nit ñi partout partout.
Ñeneen ñu teew ci Touba Mbacké muy ñuy woowee commerçant, ñu yëngatu ci wàllum jënd ak jaay, ñi ngi ci gox yu bëri fii ci Touba Mbacké. Moonte mbas la ñuy dund, waaye terewul ñoom yooyu liggéeykat di am yaakaar rek ne bu nu ñëwee ci dëkku Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul jamono yu màggal seeni bagage daanu jaral. Dañ ci ànd ak Mame Biram Diouf ak Yaa Diallo ci gëstu bi.
Moustapha daanaka door a agsi teg marchandise am yi di ko waaja kon teg ci palaasam bi lépp ngir njaay mi dox, ndax lu mu gëm la. Moom mi tam di ñëw ci màggalu Tuuba di amal njaayam, du kon mbas mi di Covid 19 moo koy tee ñëw fii ci dëkk bu sell bi.
Xam nga jaaykat moom chaque jour day am yaakaar rek, parce que yàgg nañ di ko def daal. Comme mbas mi ni mu demee nii, situation yi ni mu demee. Waaw, parce que ñoom it boo xoolee daanaka dañ ko xaw a woyofal, am na yu bari yoo xamante ne bii nanguwuñ ko quoi, nanguwuñ ko def. Waaw, parce que nee nañ takki masque, nañuy raxasu, waaw, invité mbooloo mu bari mi, waaw, loolu yëpp ñu ngi koy wax. Waaw, donc nag kon xam nga ko aussi maa ngi nu mu waroon demee dëgg-dëgg aussi dana xaw a des daal.
Commerçant bi it mel ni Moustapha moom sax di xam ne ni donte jamono ji metti na ndax mbas mi, waaye du benn yoon bu muy am xel ñaar ne njaay bi kat du dox.
Mbas mi moom am na, mais terewu maa ñëw moom, waaw.
Ba tey am yaakaar ni njaay mi dina dox.
Waaw, ñoo ngi am yaakaar, moo ñu tax a def teew fii, te dañ ci am yaakaar baax a baax a baax. Waaw, Yàlla musal ñu ci mbas mi nag baax a baax a baax a baax. Affaire bi moom bàyyi mooy loolu fii, xam nga dëkkab sëñ Bamba la, buñ fi xasee dugg moom mooy loolu quoi, bilaay lépp moom suñu mbir lépp mi ngi sëñ Bamba rek.
Ren wax dëgg Yàlla moom am na changement baax nag, ndax boo xoolee fi ne nii période ndax xaalis bi nu manqué nii loola war a fi ne nii ma xaw a manqué. Waaye wax dëgg Yàlla naa mel daaw ma wax dëgg Yàlla, waaye sant Sëñ Tuubaa baax a baax. Waaw, lépp ndax murit moom lépp luy dal sa kawam rek, waaw, mu neex ak mu naqari day sant.
Fàllu moom ak ayu bés yi nga xam jot nañu kaa génn nag taxoon na ak jafe-jafe mbas mi mu wàññi commande yi mu doon amal, client nit jotoon nañu manqué, waaye mu ngi gis nànk-nànk njaayam bi di dox.
Instant nii ñu waxee nii sax wax dëgg Yàlla ñu sant Yàlla baax a baax par rapport ak 2 mois yi ñu génn, wax dëgg Yàlla métti woon na lool nag, waaye wax dëgg Yàlla ñu sant Yàlla baax a baax, fan yi mu ngi am xéwal baax a baax wax dëgg Yàlla.
Màggalum Tuuba doon nag ab période goo xam ne ni jaaykat yi dinañ ci gis seen bopp bu baax a baax, ñuy xaar rek client yi gën a teew.
Mame Biram Diouf ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Wax ba tey ci dem, wax leneen ci dem beeg dikk bi ak jëwriñ bi ñu dénk wàllu dem bi ak dikk bi, taxawal nañ liggéey boo xam ne dañoo bëgg taxi yi nga xam ne taxi bokkaate lañ koy waxee fii ci dëkk bi, ñu gën koo ñoŋal ba mu méngoo ak jamono, wuute fi indi fi yeneen yu yees. Seen lim toll ci 200, ñuy woto yoo xam ne juróom-ñetti doomu aadama mën nañ caa dugg. Ñu ne caabi sax jébbalees na ko fii ci dëkk bi. Dañuy teewlu Omar Youm ay kàddoom, Mame Biram Diouf ak Talla Samb ñoo ko taataan ngir yéen.
Fii ci Touba dëkk bu sell bi, ci sunuy activité de ministère de transport pour indi ay oto yu bees yu ñu war a jox chauffeuru Touba yi. Oto yooyu ñu ngi toll ci 50 oto, ñu ngi xaar 150 oto de plus d'ici décembre janvier 2021 pour que Touba nag mun a am transport bu mucc ayib comme ni ko Dakar amee. Te loolu président daf ci joxe woon ndigal déjà depuis 2015 ne nañu def de telle sorte que oto yi am ci biir Dakar te ñu tuddee leen car AFTU, ñu góorgóorlu ba car yooyu aussi mën a am ci beneen yeneen région wu Sénégal yi. Moo tax déjà ci loolu depuis 2015 dugal nañu 550 car yoo xam ne dañ ko dugal ci région wu Sénégal yi. Touba am ci 150, donc Touba moo ci ëppale. Loolu moo tax ñu yàpp ne Touba dañu war a gën a dugal suñu loxo bu baax ci transport bi, gën ko organiser, andi leen ay car yu mucc ayib, andi leen aussi ay sept places yu mucc ayib, ba nga xam ne dem beeg dikk bi daal dina jàppandal, nekk ci confort, nekk ci sécurité, nekk aussi ci performance. Loolu moo ñu andi woon, waaye xam nga comme dañu ñëw nag ci waxtu màggal, ah faaw ñu ñëw nag ziyaare sëñ bi, ziyaare nañu ko mu ñaanal ñu. Ministère du transport digale na nag ci code de la route aussi ñu sàmmonte ak àq ak yelleefu doomu aadama yi, sàmmonte aussi ak code de la route bi nga xam ne dafa prescrire ni ñuy dawee ci tali. Ñuy dawee ci tali nag ñëpp xam nañ ko, xam nañ ne booy daw da nga war a def ndànk, def attention, waroo gëmmentu, waroo naan sinébar, waroo andi loo xam ne day yàq sa concentration ci yoon bi. Ñi ñuy yëpp ay doomu aadama lañ, te doomu aadama dafa war a jàppee boppam bu dee julit la que ne yeneen doomu aadama yi alalam la, moo leen war a sàmm.
Kon ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm.
Aywa, ñu des ba tey ci wàllu dem bi ak dikk bi ak itam woto yi ñuy dippee sept place. Ñu ne nag bu nu moytuwulee daan leen jële ci dem bi ak dikk bi, ñu leen nar a wuutu di ay woto yu leen gën a yamamaay ba noppi itam nekk ay woto yu gën a méngoo ak jamono. Du sanuy kàddu, njiitu réew bu Sénégal moo jël bile dogal, fexe rek ba jëm ci dem bi ak dikk bi ñu gën koo ñoŋal ba mu méngoo ak jamono. Fi ci Touba Mbacké nag, ñi yëngatu ci wàllu mi dénk nañu seen njàqare. Ibrahima Kane ak Yaya Diallo.
Ci suufu naaj bu tàng, Père Ndour, comme ni ñu koy faral di woowe, di xool tableau bi ñu bind oto yi war a jël départ. Mu am lu ëpp 30 at nekk ci oto yi di dawal, wante ci lu yàggatul dina séparé wu ak oto bi ñu duppee sept places, comme ni ko njiitu réew mi bëggee ci décision bi mu jël. Wante ndogal googu nag njàqare la indi fii ci gaaru ceer bu Touba.
Nit ki li ki nga xam ne danga koo fekk muy yëngu ci dara, yor ci njabootam, di teral ak njabootam ak waa këram, boo ko xëyee ne ko bàyyi ko te newoo ko jàppal ci lii, day metti ci moom torop.
Gis-gis gi nag yeneen naataangoom yi moom la ñu am itam.
Tey jii bu fekkee ne ñun suñu oto yi dañ ko bëgg a jëlee fii, bu ñu andee oto yi, ñun d'accord nañ jël oto yi, parce que ñun ay transporteur lañ, ci garage bi lañ yëngu. Oto yi yëpp kenn ku ne da ngay xëy di lijjanti dépasse boo yóbbu sa kër. Tey jii bu ñu ne la yow mii demal gaara ji sa oto bële te joxuñu la dara, nooy def?
Bus 15 places bu ko remplacer itam, daf ko war a jox ñi nga xam ne nii transport mooy seen liggéey, ñi mën ci liggéey gis ci seen bopp. Mais su ko remplacer bisu 15 places itam te joxuñu ko ñi nga xam ne transport mooy seen liggéey itam, yaakaar naa mënul dem. Non, boolewuñu ñu ci bu baax, gisuñu ci suñu bopp. Parce que ñun depuis gouvernement bi taxawee ak léegi dégguñu lenn loo xam ne ni danañ ko wax ba tudd ci transport wala ñu woo leen ci benn xalaat, laaj leen ci benn question.
Bu ñu sukkandikoo ci chauffeur si nag, décision bi mën na baax, wante dafa am lu ko war a jiitu.
Bu ñu nu ci jàppale woon pour saaseel nu parking bi nag, dañu nuy indi oto yi nga xam ne dañoo méngoog jamono. Méngoog jamono gi itam, balaa ñu koo def nañu nu woo waxtaan, nu wax li nu bëgg, président wax li mu bëgg. Bu waxtaan yi loo gis rek day laaj waxtaan, balaa dara am day laaj waxtaan.
Ci lu jëm ci soppi nag parc automobile bi, ñuy fàttali ne 8000 minibus la ñu sóoraale, wante jamono ji 300 jot nañ leen réceptionné ca palais. Mu di ab coppite boo xamante ne usager yi ñu ngi koy rafetlu.
Laata ñuy dalal sunu gan, ñu jeexalee xibaar yi ak Ousmane Sonko mi dànkaafu ñi nga xam ne dañuy yëkkati ay kàddu yu xotti war ma di ko teg ci ndoddu sunu kilifa diine. Moom jiital Pastef, nekk ab député, ñëwoon fii ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké, ne du nangu kenn nga yëkkati kàddu ñeges yooyu di ko teg ci sunu kilifa diine yi. Ñu teewlu ay kàddoom, Mame Birame Diouf moo ko taataan.
Génn bu mbirum àdduna jotee ñu wax ci. Lañ ca war a def ñu def ko. Waaye lay cosaan bi, lay laytaay bi, li nga xam ne moo jiitu te mooy mujje ci kenn ku ne ci ñun mooy diine. Ak diine gu mët mën a gëm nag. Diine googu dañ koo fonk ba duñ ko caaxaane. Ñun bokk nañ ci acteur politique yoo xam ne ku ñu bëgg a xas sax ci diine nga ñuy xase. Xasewuñu ci franc-maçon, xasewuñu ci baar ba, xasewuñu, waaye diine lañ ñuy xase. Moo tax diine googu duñu ànd ak kenn, duñu nangul kenn muy dal ci diine googu wala muy yëkkati kàddu di ci def lu mu dul def, lu warul ci diine gi. Ndax léeg-léeg nu ne dafa am ay ndaw yu ànd ak Ousmane Sonko, nekk ci réseaux sociaux yi, di xaste, di ŋàññee. Ma wax ni ku ngeen dégg mu wax kàddu gu ñaaw ci diine wala ci kilifa diine, kooku bokkul ci Ousmane Sonko.
Dëgg la.
Ànduma ak moom, yebaluma ko ko, santuma ko. Parce que ku dal ci kilifa diine dal nga ci man. Ndax sama
Aywa, ñu ñëw nag ci sunu gan ak muy Sëriñ Abdoul Aziz Mbacké Madialis. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Ok, ñu ngi lay fay soxna Fatou, jërëjëf.
Muy noonu, moom nag gëstukat la, xaatim ay téere yu am solo, dippee ko maamam, jagleel ko maamam ju baax jooju Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Sëñ bi, ñu nekk ci jamonoy màggal, bëggoon nañu nag bu ñu yegsee ci màggal nga wax ñu mouridisme moom mooy lan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna Fatou, ñu ngi lay nuyu di la sant bu baax, di nuyu di ziar mbokk yi bàyyi xel TFM yëpp. Di leen ndokkeel ci bis yu tedd yi ñu jëm. Waaw, dafa mel ni bu màggal Tuubaa jotee, day baax ci ñuy fàttali li nga xam ni moo ñu ëppal solo ñun ñëpp, te muy njàngaleem Serigne Touba. Ndax dafa mel ni Serigne bi li mu woote ngir nga mën koo dund dëgg-dëgg sax, faaw nga xam am njàngaleem mooy lan. Bu ñu laajee lan mooy mouridisme wala mouridiya wala yoonu murid, Déggin yi mën na cee bari, waaye ñun suñu wàllu bopp jàpp nañ ni boo delloo ci mbindum Serigne Touba, am na déggin woo xam ni moo gën a not, te mel na ni boo gisee ay jëfam ak i waxam foofu la gën a jëm. Loolu weesuwul yeesal lislaam. Naa ci dellu si incha allah. Am na it yeneen déggin yu ci mën a am, ndax am na ñoo xam ne bu ñuy wax yoonu murit, tariixa bi wala mbooloo mi nga xam ne ñoo ko topp te ñu xam leen ci ay melo, am ay kilifteef ak i doxalin, muy li ñu naan mouridisme sociologique, ci la ñuy gën a bàyyi xel. Am na nag ñoo xam ne bu ñu naan murit nag, jëmmi ay murit yu ñu gis ñuy dox ay doxalin yoo xam ni wuute ne ñu ne ñii ñooy murit yi. Kon mu mel ni daal ci suñuy gëstu ñun gis nañ ci ñetti déggin yoo xam ni mu des na ko am ci yoonu murit.
Très bien, ñetti déggin yooyu, waaye itam leneen sëñ bi muy enseignement, njàngale mi, valeurs yi, tey boo ci doon dellu si, lan nga mën a wax téléspectateurs yi?
Waaw, Serigne Touba am na benn bataaxal bu am solo boo xam ne boo demee ci téere bi Cheikh Abdoul Ahad dajale te ñu ko tuddee Majmuha, am na ci ay laaj yoo xam ni gouverneur général moo ko ko laaj ci mujjug dundam. Mu war a toll ci 18 laaj boo xam ne gouverneur bi da ko ciy laaj, ne ko yow sa tariixa bi kan moo ko sos? Ndax dafa jàpp ni Serigne Touba dafay fekk ab tariixa di ko dundal ni ko ñu bari di defee. Bi mu ko laajee loolu, Serigne Touba tontu ko tontu bu ama am solo. Boobu dama saa su ne damay bàyyiloo xel ñu dellu ci tontu yooyu. Ndax bi mu ko laajee moom dafa mel dafa jàppoon ni danaan ko Cheikh diw mi nekk dëkk sàngam Irak wala nangam moo taxawal tariixa bi moo koy dundal. Waaye sëriñ bi daf ne ko ñi taxawal tariixa bi ngay wax ñett lañ. Ki ci jiitu turam mooy imaan, mooy gëm yàlla ci tawhid. Ki ci topp mooy islam, jëfe wala jaamu yàlla ci fiq boo xam ni fiq bu sell la. Keneen ki ci topp mooy ixsaan, mooy rafetal defee ko ci ni ko tasawuf indee. Kon mu mel ni kon sëriñ bi moom bu ñuy wax yoonu murit moom jàppeewu ko ab tariixa, dafa jàpp ne yoonu lislaam mi nga xam ne moom ci yoonu sa sam bàyyi, ni ko Cheikh Abdoulaye doon waxee, mu mel ni lu xaw a raaf, mu ñëw yeesal ko ngir ñëpp mën cee jaar. Kon loolu bu ko wootee dafa mel ni kon képp koo xam ni muuminuun nga ci, yaa ngi bokk ci muuminuun yi, muslimuun, muxsinoon, da ngay bokk ci ab wooteem, bokk ci yoon woow ci ni mu ko déggee. Kon bépp jullit boo xam ne rek bëgg nga lu baax, di jéem a tënku ci li fi yoon sa sam indi woon, sëriñ bi dafa mel ni moom noonu la déggee yoonam. Te it boo delloo sax ci li mu wax ci ay wird, da nga ciy fekk loolu. Kon ne gis na ci li wax ci masaalik, bépp wird boo jàpp te sellal ko, dëggal ci, da nga àgg ca yàlla. Kon loolu wane na ni kon moom jàmmoo ak boole dëgg-dëgg moom vision boobu la ci amoon. Léegi nag bu loolu ci biir loolu nag indi nag ay valeur.
Valeurs yi ñëw.
Ndax valeurs yi moom waxal na ko boppam, ndax dafa mel ni tur wi nga xam ne moom lañ ko gën a xamee te moom la doon woote woo mooy Abdullahi wa xaadimu rasulihi, jaamub yàlla ak liggéeykatu yonent alayhi salaatu salaam, mooy ibaada wal xidma. Moom laa tuddee ci sama gëstu yi adoration verticale, muy ibaada nga xam ne ngay jaamu yàlla, di jàng alxuraan, di julli, wéetal sa borom. Ak xidma mooy maanaam di jaamu sa borom, di ko jaaral nag ci jariñ mbindeef yi. Moom la Serigne Fall doon wax naan jaamu yàlla ci jaami yàlla yi. Loolu mooy xidma, mooy se mettre au service des créatures pour la face de leur créateur. Loolu nag ñaar yooyu, ñaari tànk yooyu dëgg-dëgg ci la sëriñ bi tabaxee mbiram, nga xam ni yoonu murit gudd ak gàtt mooy jaamu yàlla ak liggéey def lu baax. Ci biir loolu nag am na ñetti piliers yu am solo. Mooy xam-xam, sàkku xam-xam, mooy la recherche de la science, mooy hilm. Jëfe ko te yàlla rek tax, mooy amal, ak ëdëb boole kooki teggin. Dafa mel ni ñetti yooyu boo ko xóotalee, li Serigne Touba taxawal yépp foofu la ko taxawal, muy tarbiya bi ñu doon tarbiya, fonk gi murid yi fonk liggéey, jàmmoo gi murid yi bëgg jàmm, ba nga xam ni sax philosophie Serigne Touba jàpp naa ni fi àdduna bi toll ci ay terrorisme ak yu bëree bëri, bu ñu xamoon xóotaay njàngalem Serigne Touba, pour man c'est un antidote contre le terrorisme et le radicalisme. Kon ci gàttal daal, Serigne Touba indi na fi ay valeurs yoo xam ni ñun murid yi am na luñ ci xam, waaye war nañ koo gën a xam, gën koo gëstu, gën koo jëfe ko. Sénégal ñu xam ni Serigne Touba seen chance la, ndax Serigne Touba dafa yàlla da ko dimbali mu nangul ñëpp, jaboote ñëpp. Kon li muy woote sax, man damaa jàpp li mu naan képp koo xam ne sax sama mbég sa mbég la, woo naa la ci bis bi nga santale ma yàlla, képp kuy jullit bokk ci muminuun, muslimun, muxsinun, bokk nga ci woote boobu incha allah.
Muy noonu sëñ bi, ñu wax ci beneen ponk muy jafe-jafe bi nga xam ne moom la ñuy dund, muy mbas mi, tubaab naan ko crise sanitaire. Crise sanitaire bi moo andi crise économique partout dans le monde. Tey nan la ñu mën a sukkandikoo ci valeur yooyu pour faire face à cette crise sanitaire ak crise économique également bi ci topp? Ñu tàmbalee ko crise sanitaire bi.
Waaw, ku ne xam na ni àdduna bi fi mu toll nii, li nga xam ne mooy gën a doon jafe-jafe mooy li ñuy wax coronavirus wala Covid 19. Nga xam ni andi na yu baree bari ci àdduna bi. Loolu nag réew mu nekk yaa ngi ciy jéem a bay sa waar, def ci taxaw na nga xam ne noonu nga ko mënee. Ci biir xeex boobu nag du rek état moo ko war a def, am na lu ñuy wax dimension communautaire.
Mooy bu fekkee dañoo bëgg xeex lu mel noonu, nga xam ni bu ñu nee ay gestes barrières, ay distanciation sociale ak sensibilisation, on fait appel à des référents culturels. Nit ñi seen i pas-pas ak seen i ngëm-ngëm mënuñu ko génn ci combat bi. Loolu nag dañoo am tawféexu Sénégal am ay kilifa diine yu jàmbaare. Suñu kilifa gii di Cheikh Modou Mountakha, nga xam ne da ko suñu borom yàggal lool te may ko wér.
Amiin yaa rabbi.
Liggéey ci lu am solo loo xam ni jàpp naa ni warees na koy fàttali. Bindoon naa ci benn article, la leçon de Serigne Mountakha au coronavirus. Nga xam ni Serigne bi, ku ne xam na ne bi xeex bi tàmbalee rek moo ci njëkk a joxe lam ci joxe. Yamu ci di takk masque, di sensibiliser nit ñi ak mesures yi mu jël ci jumaay Touba. Kon daal ci gàttal, moom wane na ni xeex bi duñ ko bàyyee rek état ak ñeneen. Kon population yëpp ci war a jàpp, rawatina kilifa diine yi. Ni mu ko defee it, yeneen kilifa diine yi, yeneen taarix it, ku ne jàpp nga ci. Ci biir loolu nag ñu gis ni sëriñ bi dafa teg tànkam ci ñaari mbir, muy gëm yàlla. Ndax dafa mel ni tamit loolu lu am solo, ndax dafa mel ni xeex bi dañoo fàtte woon ni kat ni mu koy waxee, corona jaamub yàlla la. Kon jullit ñi nañu jiital seen pas-pas ci xeex bi. Waaye bu loolu wéyee nag, nañu tënku nag ci ñi nga xam ne fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun la yàlla wax. Lu nekk am nañu ci yàlla gën a may xam-xam. Bu dee ci wàllu santé, autorité sanitaire yi ak médecins yi, li ñu ci digle muy ñuy takk masque, di raxasu, di moytu yenn jaxasoo yi. Ba sax man jàpp naa ni màggal Tuubaa gi défi sanitaire la. Défi sanitaire mooy àdduna bi dañoo toll foo xam ni dañoo war a am beneen étape bu ñu àgg. Ndax boo xoolee Màkka sax fi ñuy waxee yéen ni dafa mel ni le 4 bi ci la ñu war a tàmbali umra bi. Kon mu mel ni ñu ngi bëgg a tàmbalaat yeneen. Kon màggal occasion la ci murit yi ak sénégalais yi ñu am comportement responsable, responsabilité collective et individuelle, de telle sorte que bu ñu jógee ci màggal gi sax dañuy wax ne Sénégal gagné na combat bi. Du sax US Today loolu mu defoon ne Sénégal deuxième place la sax, léegi première place lay doon.
Première place, très bien. Crise sanitaire boobu moo engendré crise économique bi.
Waaw.
Valeur yi sëriñ beeg rapport am ak liggéey.
Waaw, xam nga Serigne Touba ci valeur yi ñu indil te ñu war cee teg tànk ci xeex bi, bokk na ci ndigal. Ndax sëñ Mountakha bu joxee ndigal njëkk ci, kon murit bu nekk war nga am pas-pas booy ñëw ci màggal nga jëfe ndigalu sëriñ bi. Muy benn. Liggéey tamit dafa bokk ci, wax naa ko sànq, xidma ak xamal nga xam dañoo duggante. Murit yi ku leen xam-xam ni dañoo gëm autosuffisance, du bañ a dépendre ci kenn, nangoo liggéey. Loolu nag occasion la tamit ci yu mel nii reprise économique bu ñu koy wax, nga xam ne gouvernement bi ku ne gis na conseil interministériel bi ñu ci def fan yi ngir relance économie bi. Màggal gi mën na nekk un tremplin vers cette reprise là. Waaye nag doctrine économique du mouridisme, man damaa jàpp ni sax war naa weesu fii, ndax man bokk naa ci ñi gëm ne suñu réew yi ñu am muy république du Sénégal, man damaa gëm dafa war a doon république sénégalaise, mooy république boo xam ni valeurs yi dañ koy tànqee ci ñun li ñu am, li suñu mag ñu baax ñi bàyyi. Kon cet esprit de travail, cette citoyenneté bi nga xam dañ ko war a boole ci suñuy mbir, dañ ko war a sax tibbee ci li fi Sëñ Tuubaa bàyyi. Nga xam ni murid bi amee pas-pas di ñëw ci màggal, amee pas-pas di dem Xelkom, di dem ca tool ya, pas-pas boobu lu war a am ngir liggéey réewam. Jàpp naa ni sax loolu lu am solo la lu ñu war a bàyyi xel.
Te di dalal. May fàttali ne sëñ Abdoul Aziz Mbacké Madialis nekk chercheur waaye itam bindkat, bind lu bari ci maamam ju baax ji di Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Fii la ñu yem ak yéen mbokk yi ci xibaar yi aju ci màggal. Léegi léegi daañu dalal oustaz Pape Hann mu ànd ak ay ganam ñu waxtaanee ba tey màggal gi ak solo si ak jëfi borom Touba. Di leen ñaanal panaanum jàmm, dig leen daje ëllëg incha allah à partir de 9h ci seen matinale Yeewu Leen. Ñu fanaan jàmm.
Senelec moo leen di ñaanal màggalum jàmm te di sàkku ngeen wattandiku ndigley waa kër docteur ngir xeex mbas mi.
Priscia Fresh Canette mi ngi leen di may seen émission.
Màggal leen ak jàmm ak eau minérale naturelle Kirène te bu leen fàtte sol seen masque ngir aar seen bopp ak ñi leen wër. Naan leen Kirène, soif de vivre mieux.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamani.